Audu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, mbokki seetaan jataay bi nu tuddee xamle wala jàngat sunna ak bidaa ci dégginu boroom xam-xamu lislaam yi ak ci dégginu wahabiya yi. Tey incha allah mooy doon sunu juróom-ñeenteeli jataay te jeexagul, fay wëy. Waaw, ko suñ mbokk faana faana yi di waxe, fañ koy wëyal ngir Yàlla ak leeral mbir yoo xam ne leeral gi solo si mi ngi mel ni mi ngi feeñ, ndax retour yi nuy jot, waaw, retour yi mel na ni bopp yu bari am na yu ci wahabiya yi dugaloon, te waxtaan yi mi ngi am yu bari yu mu ciy génne. Solo si nag, ni ma ko waxee woon, du bàyyiloo kenn fii dem fële wala bàyyi fee dikk fii, waaye cëslaay li mooy nun jullit yi ñu am yaatu dënn ci sunuy mbokki jullit, donte bokkunoog moom kuréel. Wahabi nag mooy kuréel boo xam ne nii ku bokkul ci ñoom considéré wuñ la, doo jullit, nitu bidaa nga, ku war a dem safara nga boo dee. Loolu mooy pas-pas bu bon bu yées bu nekk ci wahabisme. Mooy ñoom dong képp ñooy jullit, ku dul ñoom du jullit. Amuñ tolérance ci sufiyanke ya, amuñ tolérance ca chia ya. Ñépp la ñuy maase rek jël leen dugal leen ci benn saak, takk ba mu dëgër, xaar jahannama ubbi ñu dugal leen fa. Te léeg-léeg bokk na ci koy indi mooy yii nuy leeral ñàkk leer ci seen bopp. Mbokk yi, wuute dafa yàgg ci diine ji. Ca jamono yenent bi ba muy dund la dooroon ci biir saxaaba yi. Dañuy dem fenn, ñii def lii, ñee def lële, ñu ñëw yenent bi tracé. Léeg-léeg mu jox ñépp dëgg, ne ku ne la nga def dëgg la. Ku yàgg yër teg sa diine yi gis nga loolu lu bare bari. Saxaabatul kiram am yu nu werante, ñëw yenent bi jox ñépp dëgg, wala mu ne diw moom moo am dëgg. Gannaaw bu fi yenent bi bàyyee ko, wuute googu noonu la dafa continuer. Ku nekk la nga jàpp, ku nekk layal la nga jàpp, sa morom respectel la ko, ñu continuer di dund seen cëslaay yi nga xam ne du mos a changé. Waaw, am na yoo xam ne nii julli waxtu yu juróom, tisbaar ñeent ràkk la, amul kenn ku ci wuute naan juróom la am juróom benn. Tàkkusaan, timis, gee, ràkk yi ni mu bindoo kenn du ci wuute. Julli yi juróom la du ñeent, kenn du ci wuute. Aj Màkka farata la, Màkka lañ ko war a defee, amul ku mën a indi leneen. Lu mel ne li xewoon fii ci Sénégal, aw nit doon ko def, ut seen kaabaak yu ni mel. Gis nga bidaa yaa ngoog yu xaraam yi, yi yóbbuwaate safara, yi yonent bi di tëkkuwaate, mooy ut sa kaaba ne danga koy wër, ut sa téere mooy sa alquran yu mel noonu. Loolu amul luñ ci maslaha, amul luñ ci yaatu dënn. Bidaa la, lu xaraam la, lu yóbbuwaate safara la. Waaye ay détails ci ay furuu, ay banqaas, mais pas date bi. Wahabiya léeg-léeg loolooy tax fitna ñu koy taal léeg-léeg ci biir jullit ñi, ba mën a yegg sax léeg-léeg ñu daganal deretu jullit buy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Teg ko fan mooy day def shirk, day def bidaa, nangam ak nangam. Dëkk subaa ngoon, guddeeg bëccëg di ŋàññi nitu Yàlla yi. Moo tax tey texte bi ñuy ubbee laataa ñuy dikkaat ci Zaadul Maad ci sunu ñamali gi, soog di wéyal fi ñu tolloon keroog ci waxu Imaamu Nawawi ci bidaa. Texte bi nuy indi dafay wattandikuloo ŋàññi boroom xam-xam yi, ŋàññi boroom xam-xam yi. Te boroom xam-xam yi dëgg mooy ñi nga xam ne ñoo xam Yàlla, di nitu Yàlla yi. Texte bi fan lañ ko jëlee? Ñu ngi ko jëlee ci téere bi nga xam ne Tabyiinul Kadibil Muftari lañ ko tuddee, fii ma nusiba ilal imaami Abil Hasan al Ashari. Téere bi lañu jukkee texte bi. Kan moo bind téere bi? Naasiru Sunna, Xujjatul Xufaad, Muarrixu Shaam, Abil Qasim Ali ibn Hasan Ibnu Hibbatullah aw Hibbatullah Ibnu Asakir ad-Dimashqi.
Mi ngi faatu 571 ci gàddaay gi. Ñu bari xamee ko rek ci Ibnu Asakir. Téere bi sos yu nu sosal imam Abil Hasan al Ashari lay teggi tuuma ak sos yooyu noonu leen ñu sos ko askanele ko ko. Kan mooy Abil Hasan al Ashari? Mooy sunu sëriñ ci wàllu aqida nun jullitu Sénégal yi. Ma tudd jullitu Sénégal mu yóbbaale ñu baree bari ci Afrique ak àdduna bi. Nga xam ne moo doon imaamu ahlu sunna ci jamonoom, Abil Hasan al Ashari. Terme bi wahabi di revendiquer tout le temps naan ñoom ñooy ahlu sunna, ñàkk a xam seen bopp rek. Maanaam ñoom ñooy ahlu sunna, waa tasawuf ay ahlu bidaa ak ñeneen ñu dul ñoom. Xam nga loolu réere sa bopp. Léeg-léeg nit ki dañ li wala fi naan xamoo sa bopp moo dal wahabiya. Tey mu mënee ñëw fekk nun abi imam Abil Hasan al Ashari di sunu sëriñ ci wàllu aqida, ci wàllu tawxiid, kii nekkoon imaamu ahlu sunna ci jamonoom, ñu jël kii génnee ko ci ahlu sunna wal jamaa. Réere seen bopp bokk na ci li ko jur. Te seenu ñàkk teggin wahabiya yegg na ci bind nañu téere, bind nañuy téere ne taalibe imam Abil Hasan ak Abil Hasan bokkuñ ci ahlu sunna wal jamaa. Xoolal caay-caay googu noonu rek ne bokkuñ ci ahlu sunna wal jamaa. Waaye loolu moom ñàkk xam seen bopp rek. Ku génnee Lashari yi ci biir ahlu sunna wal jamaa, ahlu sunna wal jamaa jeex na tàkk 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 tàkk. Du ñàkk bis danañ leen defal jataay spécial wax leen boroom xam-xamu ahlu sunna wal jamaa yi te aju woon ci aqidatu Lashari yi ñooy ñan. Ngeen xam ndax ñooñu bu ñu bokkul ci ahlu sunna wal jamaa, kon ahlu sunna wal jamaa baaxatul. Waaw, bi ñuy génn mooy bu bon bi, noonu laa koy waxee. Bu fekkee boroom xam-xamu lislaam yi bokk ci aqidatu Lashari yi bokkuñu ci ahlu sunna wal jamaa, kon ahlu sunna wal jamaa booba noonu le bu bon la. Waaye ñun bële nga xam ne nii moom la imam Abil Hasan al Ashari bokkoon te nekkoon ci imam ci jamonoom, ñun boobu mooy bu baax te ci boobu lañ aju di ñaan Yàlla mu saxal ñu ci. Mooy li ma leen waxoon ca njëlbeenu vidéo yi ma njëkk a def laataa may tàmbali xalqa yi, mooy ñun jullitu Sénégal Yàlla daf ñu defal benn tawfiix bu rëy, mooy sunu ñett yi nga xam ne ñun ñëpp ci dëppoo, sunu ñett yi fi aqdi Lashari wa fiqhi maliki wa fi tariqati junaydi saliki. Ci wàllu tawxiid, imam Abil Hasan al Ashari mi Ibnu Asakir bind téere di teggi sos yu ñu ko sosal, wax yu ñu ko waxal te du dëgg, askanelee ko ko. Kii mooy sunu sëriñ, ñun jullitu Sénégal gépp ñoo ci maase. Tawxiitu imam Abil Hasan al Ashari ñoo bokk aqida, mooy aqidatu ahlu sunna wal jamaa. Aqidatu ahlu sunna wal jamaa mi ngi mel ne rek misaal mi ni mu mel, dafa mel ne benn Gambien bu ñëw Sénégal ñu jox ko nationalité, mu xëy ne Sénégalais yi du ngeen di Sénégalais, man maay Sénégalais. Wahabi noonu la def ci ahlu sunna wal jamaa. Dañu ñëw ñoom seen nationalité xamuñu baax naam baaxul, ndax ñu bari ñu ngi naan seen nationalité bu baaxul. Bari nañu bind téere pas-pas bi ñuy jàngale wane ne du pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, génne leen ci ñoom. Léegi misaal mi nag mooy benn Gambien wala benn Malien bu ñëw Sénégal ñu jox ko nationalité sénégalais, mu xëy rek ne Sénégalais yéen du ngeen di Sénégalais, man maay Sénégalais. Loolu mooy li wahabi di wax ne nun nooy ahlu sunna wal jamaa. Yéen waa tasawuf doonu leen ko, yéen taalibi imam Ahmad Abil Hasan al Ashari yi doonu leen ko. Sénégal xéewal gi nu Yàlla defal tawxiid boobu ñoo ci dëppoo. Kajoor, Fuuta, Jolof, Bawal, Saalum, lu fi manti nekk ci ay kuréel, kër yi lu ñu mën a wuute wuute ci nañ leen di tuddee, ñoo bokk tawxiitu imam Abil Hasan al Ashari, aqidaam ñun ñoo ci dëppoo. Ñaareel bi ñoo dëppoo ci lan? Fiqu imam Malik ñun ñëpp ci dëppoo. Téere yi ni jàngale Kajoor, Fuuta, Jolof, Saalum, même téere yi la, même ngir mi la, même école bi la, mooy école imam Malik. Geneen wàll gi mooy tasawuf, ñu dëppoowaat ci tasawufu imaamu Junaydi. Foofu la am ay wuute, ku nekk ak na ngay naanee ci tasawufu imaamu Junaydi, maanaam sa tariixa. Waaye ñun ñëpp ñoo bokkaat dëppoo ci même tasawufu imaamu Junaydi, nga xam ne tasawuf la boo xam ne nii ba ci Ibnu Taymiya reconnaître na tasawufu imaamul Junaydi, wax ko ci ay mbindam yu dul jeex.
Léegi nag téere bii nga xam ne téere bu am solo la, taalibe yi nañ ko wut ñuy gëstu. Téere bi toll na ci 456 pages, toll na ci. Boo ñëwee ci page 20 bi ci téere bi, page 20 ci téere bi, Ibn Asakir dafa wax lu am solo loo xam ne nii wahaabi yi dëkkee di attaqué boroom xam-xamu lislaam yi, di attaqué nitu Yàlla yi, war nañoo déglu wax ji. Ibn Asakir dane: waalam yaa axi, ñu baal ma lire texte bi, waalam yaa axi wafaqana allahu wa iyaaka li mardaatihi mi man yaxshaahu wa yattaqihi xaqa tuqaatihi, inna luhuuma al ulamaai rahmatullahi alayhim masmuumatun wa aadatullahi fi hatki astaari muntaqisihim maalumatun, li anna alwaqiata fihim bima hum minhu baraun amrun azimun wa tanaawulu li acraadihim bidduuri wal iftiraai martaun waxiimun wal ixtilaafu ala man ixtaarahu llahu minhum li naashi lilmi xuluqun damimun wal iqtidaau bima madaxa allahu bihi xawlu lmuttabiina min al istigfaari liman sabaqahum wasfun karimun id qaala muthniyan alayhim fi kitaabihi wa hum bi makaarimi al axlaaqi wa saddiha alimun walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil imaani wala tajcal fi qulubina xillan lilladina amanu rabbana innaka raufun rahim. Sadaqa allahu alazim. Ibnu Asakir, tabyiinu kadibil muftari fi ma nusiba ilal imaami Abil Hasan al Ashari, page 29. Nee na na nga xam yow sama mbokk, Yàlla Yàlla dëppale ma moom sunu borom man ak yow ci ngërmandeem, ñu sax ci, ñu bokk ci ñi ko ragal tey wattandiku ay tereem di jëfe ay ndigalam. Maa ngi lay yëgal na nga xam ne yàppu boroom xam-xam yi, al ulama, al ulama al gi aluk xaqiqiya la, mooy dëggi dëggi boroom xam-xam yi, al ulama, comme ni yenent wax ne al ulama warathatul anbiya, boroom xam-xam yi ñoo doonu yenent yi, mooy dëggi dëggi boroom xam-xam yi. Mooy ñan? Mooy ñi xam Yàlla dëggi dëggi xam, ragal ko dëggi dëggi ragal. Li yenent waxoon ne inna atqaakum wa alamakum billahi ana, inna atqaakum wa alamakum billahi ana. Xadis mi ngi ci Sahihul Buxaari. Ki leen gën a ragal Yàlla te gën leen ko xam man la, te gën leen ko xam. Ok, ñooñu branché wu ci xam-xamu Yàlla boobu ñu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu seen yàpp yi dañ ko tooke. Te mu ne aaday Yàlla ci koo xam ne mi ngi dëkk di leen noonu, mu ne loolu noonu le ak di leen jéem a wàññi, mu ne loolu noonu le lu nu xam la. Yàlla, aaday Yàlla ci futti tubayu ñi leen di noonu ak di leen ŋàññi, di leen jéem a wàññi, mu ne loolu moom lu ñu xam la. Mooy tout le temps Yàlla daf leen di weer. Ñi noonu nit Yàlla yi tout le temps Yàlla daf leen di weer. Day mel da leen yóbbu ci digg marché ba rek mu futti seen yére bàyyi leen ci digg marché ba. Mu ne noonu la Yàlla yi jëflanteeg ñi nga xam ne ñooy noonu boroom xam-xam yooyu. Mu ne ndax tàbbi ci seen der, mu ne mbir la moo xam ne mu màgg la. Foo tollu rek yaa ngi leen di attaquer, di leen songu ñoom boroom xam-xam yi. Mu ne mbir la mu màgg. Mu ne nag di jottalikoo seen der ci ay sos ak wax lu dul dëgg, mu ne benn foruwaay la boo xam ne nii bu kenn warta tàbbi la, ndax ay xaaxaam dong nga fa nekk, waaye ñax mu naat mu ñuy lekk bu doon gàtt nga gàtt la amu fa. Mu ne wuuteeg ñoom nag, ñoom ñi nga xam ne Yàlla daf leen a tànn ngir ñuy dëgëral xam-xam ak di ko yëkkati, mu ne jikko ju bon la. Mu ne roy leen ci Yàlla li mu leen tagg ca ña nga xam ne ñooy topp ci seen ginnaaw di leen jéggalul Yàlla. Mu ne roy ñooña topp ci borom xam-xam yooya seen ginnaaw di leen jéggalul Yàlla, mu ne jikko la ju tedd. Ndax mu ne Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mi ngi wax ci téereem bi di melal melokaanu way tedd nga jikko ya. Lan la Yàlla wax? Mooy sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi nettali ñi nga xam ne nii dañoo dikk ginnaaw saxaaba yi naan yow sunu borom, ña aju woon Ci yenent bi gëm ko, ña dikk ci seen ginnaaw, lan la ñuy wax? Mooy yow sunu borom jéggal nu, jéggalaale sunu mbokk yi nga xam ne ñoonu jiitu woon ci ngëm Yàlla. Ña njëkk a dugg ci lislaam, ña ñëw ci seen ginnaaw, moo xam ba yenent bi dund la, ña njëkk a tuub, ña mujj a tuub, wala bi yenent bi faatoo la, ña nga xam ne nii ñoom ñoo ci topp, laaya ji continuité bi nekk fa. Waaye laaya ji ci jamono yenent bi ba muy dund, ña ko njëkk a gëm, ña dikk ci seen ginnaaw, ña dikk ci seen ginnaaw moo xam ñi tuub ginnaaw ñu njëkk a tuub la, wala ña nga xam ne ñoo njëkk a tuub sax, mais ña leen jiitu woon ci lislaam boo yenent bi dikkagul, dañuy ñaan Yàlla ne yow suñu borom jéggal nu, jéggalaale suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nu jiitu woon ci ngëm Yàlla. Waaye suñu xol bul ci def mbañeel ak nooneel ci ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla. Yow suñu borom ko am ñeewante la, ñeewante nga ko am yërmande la. Kuy dund alquran di ko revendiquer foo toll alquran ak sunna, sa yitte lii la war a doon. Ñi jiitu woon di ay boromi xam-xam, di ay nitu Yàlla, yow lenn doo nga war a doon sa yitte, ndax way gëm lañu woon, mooy Yàlla jéggal leen ñoom ñi la jiitu woon, te bul def suñu xol ñu bañ ko gëm Yàlla. Waaye ñii di woote woo dund Alxuraan ak sunna, seen liggéey suba ngoon du jéggalul Yàlla ña leen jiitu woon ci ngëm Yàlla, waaye ŋàññi leen la, ŋàññi leen. Wahabi rek ngay gis mu waroon dem ubbi kaamilu alxuraanam di jàng, waaye nag mu dem ubbi téere dekkil nitu Yàlla ba faatu woon junni at ci ginnaaw, di wax ci moom lu bon. Loolu ci tariixa wahabiya nga koy fekk. Li ma waxoon, bu demee ba tontu wante am rek ñuy tudd seen sëriñ ci la, mooy da fekk attaques yi ñuy attaqué waa tasawuf seen kilifa yeeg lasaari yi seen kilifa yeeg ñu ni mel. Loolay indi léeg-léeg ñuy tudd ñoom seeni kilifa sax. Waaye dafa bokk ci jikkoy wahabisme bu ñàkk teggin, mooy day toog rek ubbi téeréem, wala mu toog rek taal WhatsAppam, dugg ci groupe ya, dekkil nitu Yàlla ba faatu woon 1000 ans, lu bon lu nekk mu yekk ko ko, tëjaat téeréem dem tëddi nelaw. Loolu ci pas-pasu wahabiya la bokk. Te kooku kat après moo naan Alxuraan ak sunna lay dund, maanaam moom lay dund ci wax. Alxuraan ak sunna moom mën nañ ko dund ci wax, waxu kese. Képp ku ne day dund Alxuraan ak sunna rek topp ko, aaya yaa ngi koy karwaase fu mu toll ak xadiis yi. Te day ñàkk jom kat fu mu toll di revendiquer Alxuraan ak sunna lay dund. Li Alxuraan di tere bawu ko, li muy digle defu ko, li sunna di tere defu ko, li muy digle bawu ko. Waaye fu mu toll nag nun ñooy waa Alxuraan ak sunna, slogan kese mooy li ma waxoon, slogan. Slogan daa yomb, ñun ñooy waa Alxuraan ak sunna. Léegi Alxuraan lim la digal nii, sa mbokk yi jiitu nekkoon ñu gëm Yàlla, da nga war di jéggalu leen Yàlla foo toll, yow nga lànk ne doo ko def. Da ngay tànn boroom xam-xam yu liggéeyal lislaam, mooy saay-saay boobu bind na waaqidul islaam rek, lim ci def keroog ma am lu ma leen ci liiral. Nga xam ne boroom xam-xamu lislaam yi la topp siècle par siècle, ku nekk mu ne yéefar nga boo xam ne kenn warulaa ñaanal Yàlla yërëm la. Ca biir ñooña Suyuti mu boole ko ca. Xoolal caay-caay googu noonu la ci wahabi rek nga koy fekk. Suyuti ak li mu liggéeyal lislaam, li mu liggéey ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu liggéey ci shariatul muhammadiya, ci mbooleem matière lislaam lim ci liggéey. Kooku nga mën a ñëw rek dugal ko ci biir pot ne léegi sax kenn waru koo ñaanal Yàlla yërëm, ndax mi ngi bokk ci yéefar yi gën a bon ci yéefar yi. Caay-caay googu fan nga koy fekk fu dul ci wahabi yi? Te léegi kooku moo naan la Alxuraan ak sunna lay dund, nga ñëw yow ubbi Alxuraan, la muy tere yépp mu nekk ci. Alxuraan a ngi tere fen, te fen du dara ci moom, du dara. Mooy ñëw léegi ne Cheikh Tidiane catholique la woon, wahabi yëpp Sénégal nga dégg fii mu toog wax ko, mooy Omar Sall. Ñu ne ko ah, mu ne catholique la woon, Michel la tuddoon, Michel. Nga ne ko ah, loolu moom li nga wax indil preuve, mu ne du ko indi. Dangaa tooñ jéggalul, mu ne jéggaluwuma. Pare naan nun ñuy dund Alxuraan ak sunna. Xoolal fen yooyu, Alxuraan ak sunna tere la fen, nga fenal Cheikh Tidiane ne catholique la woon. Keneen ci ñoom fenati ne Cheikh Tidiane dafa amoon jabaru catholique, ñu ne ko indil preuve, mu waaf. Fen yooyu ci ñoom rek nga koy fekk. Après nag kooku moo naan la nun Alxuraan ak sunna la ñuy dund. Alxuraan li muy comme Laxdari li muy tere, wa yaxramu alayhi l-kazibu, muy dund Alxuraan bàyyiwul fen, wala xiibatu jëw, muy bind Alxuraan, mu ne Alxuraan ak sunna lay dund. Li mu gën a mën mooy jëw. Ca groupe WhatsApp ya, ca wéetaay ya, ca bu toogee, ca bu àndee ki moromam, ma nga sëgg ci deru tasawuf, deru mbokki jullitam. Après léegi Alxuraan tere la jëw, nga ne maa lànk ba noppi naan moom lay dund. Wala xiibatu wan namimatu, rambaaj, jaxase sëriñ akub taalibeem. Sa sëriñ bi nii la mel, lii la doon fas, pas-pas bi la amoon, Ba nga xëy bàyyi sa sëriñ ba rambaaj dugg, après mun la alxuraan ak sunna lay dund. Kibru rëy, alxuraan tere rëy, sunna tere rëy. Rëy ci moom la fekk baax. Dëgg day ñëw leer ci boppam mu waaf. Day ñëw naan la indil preuve ci li nga wax, nga indi preuve tegal ko, du nangu de, du la wan ne nangu naa wax dëgg, waaye day dem dem yoonam. Rëye koy indi. Noonu nga koy toppee ba jikko yi lislaam ŋàññi muy yu xaraam mu dajaloo ci moom, waaye ba tey nag mi ngi revendiquer alxuraan ak sunna lay dund. Ibnu Asakir waxam jooju la am solo la, ñu bàyyi ci xel. Ñi nga xam ne ñoo jiitu woon daal, ñun ñaanal leen Yàlla yërëm leen te jiitu woon ñu ci ngëm Yàlla. Loolu la ñu sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal. Aywa, léegi ñu weyaat ci ñamali gi. Ba tey maa ngi ci Zaadul Maad. Keroog waxoon naa leen ni Ibnu Taymiya nekkee sëriñu lasraar ak Ibnul Qayyim, te wahaabiye xaraamal lasraar ndax lan Yonent bi defu ko woon ba ñu mën a paree nit yóbbu ko safara ngir lasraar. Aaya bi ca alxuraan dafa wax ne day jëriñ nangam te Yàlla waxu ko, Yonent bi waxu ko, saxaaba yi waxuñ ko. Léegi moom mi la doon wax lu mel noonu, sëriñam jàngale lasraar yu baree baree bari mu noppi ci. Du wax ne Ibnul Qayyim nitu bidaa la, waaye imaamu ahlu sunna ci ahlu sunna yi la borom, maanaam borom xam-xamu ahlu sunna yi la ko boole. Ibnu Taymiya ci borom xam-xamu ahlu sunna yi la bokk. Borom xam-xamu ahlu sunna bi mooy kan? Mooy ki am sañ-sañ ci biir lislaam jël ay aayaa ki mbir ne lii kat dafa am njëriñ boo ko defee. Ñu wéyal tey fi may dooree, damay delluwaat ci tome 1 bi. Keroog maa ngi woon tome 2, maa ngi ci ñëwaat léegi. Maa ngi ci tome 1 ci mool bii ma yor, page 252. Fii tey damay yër yem ci, ma ne xaaral fii laay dooree laataa may ñëw ci fa ma tolloo, ndax Ibnul Qayyim daf ciy nettali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa kaana min hadiyi taadidu ahlil mayit. Yonent bi bokk na ci njubam gi mu doon jàngale, bokk na ci sunnaam mooy danaan jaale ji gu faatu. Waaye walam yakun min hadiyi an yajtamia lil azaayi. Waaye bokkuloon ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy muy dajale nit ñi buy jaale. Day ñëw rek jaale dem, waaye daawul dajale nit ñi. Ñu téye loolu. Mu ne wa yaqra'u lahu alquran la inda qabrihi wala gayrihi wa kullu hada bidaatun xaadisatun makruhatun. Fii laa bëgg a taxaw tuuti. Mu ne bokk na ci njubu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal alxuraan ku faatu, moo xam ci bàmmeelam la wala fudul bàmmeel, daawu ko def. Mu ne sax loolu yépp moom bidaa la boo xam ne nii bu xew la bu ñu sib. Jàngal néew kaamil, Ibnu Qayyim nee na bidaa la bu xew bu ñu sib, ndax Yonent bi daawu ko def. Mu ne moo xam ci bàmmeeli ki faatu la wala fu dul bàmmeelu ki faatu. Duma dellusiwaat ci wax naa leen seen sëriñ ba Ibnu Taymiya bi mu faatoo kaamil yu bari yi ñu ko jàngal. Loolu taalibeem ba tey moo ñu ko nettali, Ibnu Kasir. Waaye Ibnu Kasir taalibe Ibnu Taymiya boobu moo ñu ko nettali, wax ñu kaamil yu bari yi nga xam ne jàngaloon nañ ko seen sëriñ ba Ibnu Taymiya. Loolu duma ci dellusiwaat, waaye damay ñëw rek wan leen ne ñi nga xam ne léeg-léeg ñoom la ñuy jël seeni wax di ko dóoree seen mbokki jullit ñi, ba bu ñuy def yenn yi ñu ne leen du sunna, léeg-léeg ñooñu maîtriser wuñu sunna ba naan nangam du sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga léegi dafa wax ne wa yaqra'u lahu alquran la inda qabrihi wala gayrihi wa kullu hada bidaatun xaadisatun makruha. Maanaam jàngal néew alquran ci bàmmeel ak fu dul bàmmeel, mu ne loolu bidaa la bu ñu sib. Bidaa la bu ñu sib. Xadis mi may bëgg a indi, mas naa ci indi ay détails nag ci borom xam-xam mustalahul xadis yi bi may def waxtaan ci jàngal néew kaamil ci émission boobu ma tuddee xam ko xam ko. Am na ci partie yoo xam ne ci xam ko jàngal néew kaamil layam ci alxuraan ak sunna ak borom xam-xam yi liñ ci wax laa ci doon indi. Defoon naa ay détails ci xadis bi may bëgg a indi, wane yenn sew-sew yi ci ñenn ñi bëgg a cuqati ba dàq ko, ma saxalal leen sew-sew yooyu noonu li ak ñi ko saxal ak nañ ko saxalee. Du ma ci dellusi, damay tudd rek ñi ko wéral jàll. Ba benn wahabi bi taxaw ne ma xadis bi wérul, ma dikkaat ak moom. Mooy xadisu Abdurahman ibn al Allaaj ibn Lajlaaj bi mu wax ni qaala li abi ya bunayya ida ana mittu falxad lii laxda Fa ida wadaatani fi lahdi faqul bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, thumma sunna turaaba alayya sanna, thumma aqra inda ra'si bi fatihati albaqarati wa xaatimatiha, fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu dhalik. Mu ne Abdullah Ibnu Allaaj Ibnu Ala Ibnu Lajlaaj moo ne sama baay dafa ma wax ne doom bu ma faatoo nag ma defal laxd, nag ma suul taf ma ci genn wetu bàmmeel bi. Soo may dugal ci sama bàmmeel di ma defal laxdu na nga wax ne bismillah wa ala millati rasulillah, nga jël suuf si sotti ma ko. Mu ne nga jàng fi tolloog sama bopp njëlbeenu Baqara ak njeexit li, ndax dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax lu mel noonu, di digle lu mel noonu, ne buñ suulee ku faatu njëlbeenu bopp bi fi tolloog bopp bi nañ fa jàng sóoratu Baqara, fi muy jeexee nañ fa jàng, fi tànk yi jeexee nañ fa jàng njeexitu Baqara. Wala nañ jàng fi tolloog bopp bi njëlbeenu Baqara ak njeexit li, njëlbeenu bopp bi fi tolloog bopp bi. Lii xadis la boo xam ne nii Haysami boo demee ci Majmau Zawaid nee na ñi nekk ci càllala gi yëpp ñu dëgër lañu. Ibnu Hajar al Asqalaani boo demee ci taxriiju Miskaatul Masaabix nee na xadis bi xadis bu rafet wéeruwaay la. Ak ñeneen ñu dul ñoom, ku ci mel ne Shawkaani ci Fatxu Rabbaani nee na xadis bu rafet wéeruwaay la. Safarini Alhambali nee na xadis bi xadis bu wér la, ak yeneen i boroomi xam-xam. Li tax ñu wéral ko, ñenn ñi def ko xasan. Boo demee dugg ci càllala geeg liñ ci wax ci ngay comprendre xam lu mu doon. Loolu duma dugg ci détail, mais xadis bu wér la, jàppal loolu noonu la. Waa léegi xadis bi bu dee wér na, Ibnul Qayyim lu tax mu nañu Yonent bi daawul jàngal néew alquran ci bàmmeelam wala fu dul bàmmeelam? Njëlbeenu Baqara ak njeexit li dafa bokkul ci alquran, waaye dàq na ko ne loolu bidaa la bu ñu sib, bidaa la bu ñu sib. Te du bii rek de, am na yeneen riwaay yu dikk ci jàngal gu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal jàngal ko néew alxuraan ci bàmmeel, ak yeneen i boroomi xam-xam yu bari yu ci wax. Waaye ñëw na fii def ko bidaa. Léegi kii mooy imaamu ahlu sunna wahabi bi yem ci téereem bi liir lii. Bu ñëwee fii ci Sénégal gis buñ suulee néew ne nañ jàng fatiha def xul wala waxat nangam, mu ne bidaa la. Wahabi yu bari buñ suulee néew ñu ne bidaa la, armel kenn waru faa jàng alxuraan, te Yonent bi lii xadis rot ci mu digle ko. Ooy la problème. Waruñoo jàng ci armel ya alxuraan, te léegi maye nañ néew ñu jël ko dugal ko ci biir jàkka, tiim ko di ko jullee jàng faatiha. Ay waay sàmba, léegi néew bi nga xam ne mi ngi nii faatu léegi mën nañ ko jël dugal ko ci jàkka ji di ko jullee jàng faatiha. Faatiha bokkul ci alxuraan. Léegi pourquoi alxuraan kenn du ko jàngal ko faatu? Te léegi bu ñuy jullee am na riwaay yoo xam ne faatiha ngay jàng boo tàmbalee sa kàbbar bu njëkk, faatiha ngay jàng, julli ci Yonent bi soog di continuer say ñaan ci yeneen kàbbar yi. Waxoon nañ ci du ñàkk bis bu ko laajaatee dinañ ci dellusiwaat, jàngal néew ku faatu, waaye mën ngeen dellu ci émission boobu tudd xam ko, bari na ci luñ ci leeraloon. Ba ci am na kenn bi ma tàmbalee leeral yi di wax borom xam-xam yi lu mu ci wax, daf ma bind ne ma waxal lan la ci ngirum Maalik wax, ndax dañ ko daganalam déet. Maanaam di nga ne jàngal néew kaamil ngirum Maalik dañ ko tere. Ma indil ko borom xam-xamu ngirum Maalik daganal guñ ko daganal, mu waaf, déggaatuma ko. Mooy li ma waxoon léegi seen jikko, dañ naan la li nga wax indil foo ko teg, nga indi foo ko teg. Waaw, xanaa kay li kii nga ñëw ne ko non, man li nga teg convaincre ma, ndax li nga wax nii ci téere sàngam la nekk, nekk fa, borom xam-xam bi nga wax ne moo ko wax waxu ko. Wala mu ñëw ne la jërëjëf jazakallahu xayran, li nga wax dégg naa leeral yi nga xam ne def nga ko ci convaincre na ma wala nangam. Waaye yow nga am courage bu toll ni ñëw attaqué si nit ki, li nga wax it utal foo ko teg, mu indil la fu mu ko teg, nga waaf noppi. Loolu seen jikko la. Léegi ci kanam mu ne bokk na ci njubum Yonent bi. Lii nag li ma ci jublu pour nettali ko mooy pour rek ñu teey. Gis nga bu sa gëstu yaatuwul ku war a teey nga. Li Cheikh Al Hadj mal ne man lam yuxit bi jumlati sharia inkaaruhu li mahlakin daria. Cheikh Al Hadj Malick mu ne ku peegul mboolem sharia, mu ne boo tàmbalee weddi léegi nga alko. Ndax texte yi mbokk yi dafa sew. Xoolal Ibnul Qayyim li muy wax fii, dane wa kaana min hadiyi sallallahu alayhi wa sallam tarku na'yi almayiti bal kaana yanha anhu wa yaqul huwa min amali aljahiliya. Mu ne dafa bokk ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf daan tere di tàggee ku faatu, di tàggee ku nit ki faatu nga koy tàggee. Mu ne Yonent bi daf ko daan tere, Ba yegg ci ne loolu mi ngi bokk ci jëfu ceddo yi, ceddo yi ñooy tàggee ku faatu. Léegi mu ne loolu moo tax waxat kariha Xudayfa an yulima bihi ahluhu naasa ida maata. Xudayfa da daan wax njabootam di leen artu ne leen bu faatoo buñ ko yëgal kenn. Lan moo tax? Wa qaala axaafu an yakuna min an naayi, mu ne damay ragal mu dugg ci tàgge bi Yonent bi doon tere sallallahu alayhi wa sallam. Xaddis bi mi ngi ci sunan bu Tirmidi. Tirmidi boo demee ci sunanam effectivement noonu la fa xaddis bi dikkee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tere tàggee ku faatu. Xaddis bi mi ngi nekk numéro 984. Yonent bi di wax ne iyaakum wa naaya fa inna naaya min amalil jaahiliya. Na ngeen moytandiku tere ndax tere mi ngi bokk, na ngeen moytandiku tàggee ku faatu ndax tàggee ku faatu mi ngi bokk ci jëfu ceddo yi. Ñëwaat na ci numéro 986. Bu njëkk bi doonte am nañu ko tadifal 984 bi, mais 986 bi xadis xasan la. Xudayfa mooy waxu Xudayfa ji jëm wax ne noonu la ko déggee ci Yonent bi, jëm wax ne fa ida mittu fala tudinu bi inni axaafu an yakuna na'yan. Bu ma faatoo bu leen ko yëgal kenn ne faatu naa, ndax damay ragal mu doon tàgge, ndax dégg naa Yonent bi yanha ani na'yi, muy tere tàgge moom sallallahu alayhi wa sallam. Li ma lay wax ne bu sa gëstu yaatoo sa dënn mën naa yaatu, mais bu sa gëstu xatee da ngay xat dënn. Te loolu ndeysaan mooy dal sunu mbokk wahabi yi, dañuy jàng tuuti ne xam nañ lépp, lu ñëw ñu dàq. Léegi bu ma ñëwee yem ci xaddis bi nu may def? Yonent bi daan tere tàgge. Léegi nga ñëw Sénégal gis rajo yi bu nit ki faatoo ñuy bind tàgge fu ne ñu yëgle ko fa, mais nga yem ci xaddis bi yow léegi nooy def? Yonent bi daan tere tàgge. Léegi yow say mbokk faatu amoo droit yëkkati sa téléphone di ko tàggee say mbokk. Salon boo déggee xaddis bi ni mu rotee nii. Mais li lay may yaatu dënn mooy nga dem déglu ji boroom xam-xam yi ñu wax la nan la ñuy àttee xaddis bi. Ku nekk indi version. Ñenn ñi ne dañ ko sib mais nekkul lu xaraam, fa lañ yem. Ña teengal ba teengal ci cibeel lañ yem. Ñenn ñi ne dara nekku ca, li ñuy tere rek xëy na Yonent bi daan wax ne ceddo yi moom lañ daan def mooy takk fas dem di yëglal nit ñi ñuy fu nekk nga dugg fa di ko yëgle, xëy na tere gi foofu lay jëm. Seen commentaire la de, mais texte bi leer na. Te léeg-léeg wahabi yi danaan amul commentaire, Yonent bi lii la wax point. Mais loolu sëñ bi mbokk yi da am na yoo xam ne bu fekkee nee nga amul commentaire point, Yonent bi lii la wax, da nga sonn de. Léegi booy dund sunna dëggi dëggi dund mooy bu sa mbokk faatoo doo ko yëgle salon xadis bi. Mais après boo amee yaatu dënn yër leneen da ngay gis ne am na boroom xam-xam yu layalee xadis bi ne man nga tàggee ko faatu ndax Yonent bi bi Najaashi faatoo daf ko yëgle. Gannaaw Yonent bi bi mu faatoo saxaaba yi yëgle nañ ko et cetera yu ni mel. Te moo ne dafa tere tàgge ci xadis bi comme ni nga xam ne noonu la ko kii di Ibnul Qayyim waxee fii. Te Ibnul Qayyim bi mu waxee lii fii kat defu ci beneen commentaire, dafa indi rek moom la Yonent bi doon def jàll ne loolu daal mooy njuba jàll. Léegi kii nga xam ne moom nga ñëw ci page wala ci tome 1 bi mu lay tere ne la waroo tàggee wala waroo jàngal alxuraan ku faatu ndax Yonent bi daaw ko def, tuddee ko bidaa. Moom ngay ñëwaat ci même téere bi mu indil la ay aay yoo xam da ciy wax njëriñam te Yonent bi jàngale wu ko. Te téere bi kat nee na sunna Yonent bi lay jàngale, sunna Yonent bi la téere bi di jàngale. Léegi mu lay indil ay kayfiya yu bàyyi ko ci ay boromi xam-xam, boroom xam-xam sàngam nee na nangam ji boo ko defee dana jëriñ nangam ak nangam. Ma del si waat ci waxoon naa leen keroog ne daganal na bind alxuraan, bind ay aaya naan ko sangoo ko. Ibnul Qayyim nee na dagan. Wahabi yi ko tuddee boroom xam-xamu sunna nee nañ xaraam, xaraam ci kaw nag comme ni ma leen ko waxee woon, mais ci suuf moom dagan. Wahabi yi ñu bari xam naa leen, waaw, dañuy naan dañuy sangu, waaye nee nañ xaraam ci kaw. Waaw, Ibnul Qayyim nee na dagan na, keroog wax naa leen lay yi mu ko layalee. Léegi ci Ibnul Qayyim boo ñëwee ci page 100 ci téere bi, page 100 ci tome 2 bi, fi muy tuddee zikru ruqyatin taruddul ayna, mu ne dama leen di nettali fi benn mocc goo xam ne nii, benn mocc goo xam ne dafay dindi cat, day dindi ku bët jàpp.
Mu nettali ne bokk na ci mocc yi nga xam ne mooy dàq bët, ñu ngi ko jëlee ci Abi Abdillah Ataaji. Abi Abdillah Ataaji mooy dafa nekkoon ci benn tukki doon aji wala ci benn xare la doon dem, mu war ci kaw gëlëm gu rafet. Mu ne am na ci ñam àndaloon koo xam ne nii bët bi dafa ñaw, maanaam borom bët la, lu mu xool rek mën na am sikk. Mu ne bi mu xoolee dara loolu noonu la am lu ko gaar, ñu ne ko Abi Abdullah, wattul sa gëlëm gi ci aji bëtu ji, borom bët yi. Mu ne leen sama gëlëm gi munu cee am yoon, maanaam munu la xool sama gëlëm gi ba mu wàññi ko dara. Fa uxbira al aayinu bi qawlihi, ñu wax ko ka nga xam ne nii ñëpp xam nañ ne bët bi dafa ñaw. Ñu ne ko Abi Abdillah Shaaji de nee na sa bët yi nga xam ne dafa ñaw munul wàññi dara gëlëmam gi. Bi loolu amee mu bàyyi ba Abi Abdallah wan ko ginnaaw dem am lu mu doon doxi, mu ñëw rek xool gëlëmu Abi Abdallah gu rafet gi, gëlëm gi daldi yëngatu fi saasi, daldi daanu. Abu Abdallah bi mu dellusee ñu wax ko ne quoi la nga waxoon de teggeeku na, li nga waxoon ne sa gëlëm gi waa ji bëtam yi mën ko wàññi dara. Mu ne bëtam yi de wàññi na ko dara. Mu xool gis ne la mu waxoon nekkul, waa ji bëtam yi wàññi na dara gëlëmam gu rafet gi bi mu ko xoolee. Mu daal di ñëw ba ci gëlëm gi wax baat yi ne bismillaahi xabsun xaabisun wa xajarun yaabisun wa shihaabun qaabisun radattu ayna al aini alayhi wa ala ahabbi nnaasi ilayhi farji'i albasara hal tara min futurin thumma irji'i albasara karatayni yanqalib ilayka albasaru karatayni yanqalibu ilayka albasaru xaashi'an wa huwa xasiir. Baat yi la wax ak laaye ji, nee na fa xarajat xadaqatal aini, waaw, wa qaamati naaqatu la ba'sa biha. Baat yi ndeysaan, baat yi doy waar la. Ibnul Qayyim saxal ko ba nga xam ne nii dafa bind téere di njàngale njubum yenent bi, sunna yenent bi lay jàngale, waaye fii mu ñëw ne leen day wax luy moccu bët, ku bët jàpp. Ñu teg ne dañuy indi li benn xadiis yenent bi lu mu ci jàngale wala benn aaya, mu indi lu jat yi, jat yoo xam dañ ko booleeg aaya alxuraan. Bismillaahi xabsun xaabisun mooy lan? Wa xajarun yaabisun, xajarun yaabisun c'est-à-dire, wa shihaabun qaabisun, shihaabun qaabisun c'est-à-dire. Soog di wax baat yu nu xam yu leer nañ. Radattu aynal aini alayhi, delloo naa bëtu ki xool lii ba mu dal ko, bëtam yi delloo naa ko ci moom. Wa ala ahabbi naasi ilay, yemalewuma ko ci moom sax, kam gën a bëgg ci nit ñi. Xoolal wax ju garaafa ji. Soog di jàng laaye ji farji'il basara hal tara min futurin. Xanaa lii kuy jàngale njubum yenent bi boo ñëwee da nga waroon ñëw rek wahabi ni mu koy defee tey, xaraam bidaa. Waaye kële waxoon la jàngal néew alxuraan bidaa la. Léegi lii nii ndax yenent bi daawu ko def, du ca bàmmeel, du fi dul bàmmeel, moo ñëw jàngal la jat gii ne ku bët jàpp mën nga ko koo jàngal. Lii yenent bi daan na ko def ak saxaaba yi. Lu tee mu toftal ca comme lam toftaloon fële bi mu waxee ba noppi ne bidaa la. Fee dafa wax ba noppi ne lii kat yenent bi daawu ko def. Wa kullu hada bidaatun xaadisatun makruhatun, bidaa bu xew la bu ñu sib la. Waaw, lii bàyyeekoo ci Abi Abdullah Assaaji mii, jat gii nii Ibnul Qayyim nettali, moom lu tee boolewu ko ci bidaa yu ñu sib yooyu noonu ne. Lu tax? Lu tax boolewu ko ci? Ndax mas ngeen a dégg ab wahabi jël lii di ko dàq? Kañ lañ koy dàq mooy demee boo demee ba souligner leen ko, génne leen ko, ci la ñuy ñëw ne waaw xëy na cheikh bi, maanaam ragg ko nag, ragg ne xëy na cheikh bi loolu daf ko wax, du waxam sax mais daf ko toxal. Waaw, waaye nag li mu jàngale nii am na ci baat yu ci nekk yoo xam ne nii yu nu xam la, mais am na ci baat yoo xam ne nangam. Li may wax nii bi ma koy yër ci ñoom mat na ay at ci ginnaaw, bi ma gisee jat gi bay yër ñoom lan lañ ci commentaire, ci laa dégg commentaire yi mel noonu. Maanaam commentaire yi tout le temps dafay favorable bu ñuy commentaire ci lu Ibnul Qayyim wax te Yonent bi jàngalewu ko, wala Ibnu Taymiya wax ko Te Yonent bi jàngalewu ko ak saxaaba yi. Buñ ciy commentaire, commentaire bu am teggin, bu am worma lañ ciy commentaire. Waaye bu génnee Ibnul Qayyim, Ibnu Taymiya, Ibnu Kathir, Bun Baaz, Xusaymin, Albani, bu génnee cadre boobu, ñooñu nga xam ne ñooy ahlu sunna ci ñoom seen boromi xam-xam, keneen ku ko wax tey nga dee. Danañ wàccee asamaan si ci sa kaw, taal jahannama dugal la ci. Duñ ko ne, duñ ko mas. Bidaa la xaraam, dañ ko war a bàyyi. Waaye bii benn la ci, bii ak jat la, jat. Bismillaahi xabsun xaabisun. Bismillaahi, turu Yàlla bu ñu xam, xabsun xaabisun wa xajarun yaabisun wa shihaabun xaabisun. Maanaam ku bët jàpp daal, jat yi ngay jat. Soog di wax radattu ayna al aini alayhi wa ala ahabbi nnaasi ilayhi farji'i al basara hal tara min futurin, balaa ja jeex. Lii la waa ji jàng, gëlëm nga daal di jóg. Après nag ci bunt bi ci topp jàngale na ci, wala ci topp jàngale na ci yu bari ci wàllu gu mel noonu. Ñu yem ci boobu. Ba tey jeexagul, bu ma dëkkaatee naa leen ñëwal ci lasraar yi ba tey, lasraar yi. Waaw, lasraaru wahabi yi nga xam ne nii moom la seen sëriñ si jàngale te ñu koy nëbbu. Ba noppi nag di génnee lasraaru sufiyanke yi, xaraamal ko, bonal ko, ba kuñ bett ngay bind Alxuraan ñu boole la ci nitu bidaa yi. Waaw, loolu incha allah dinañ ci dikkaat ci jataay bii ñëw, ci lasraaru Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim dinañ ci dikkaat. Su ko defee ñu wéyal firi waxu imaamu Nawawi ji ñu jàngoon keroog, bi muy firi xadiisu wa charral umuuri muxdasaatuha wa kulla muxdasatin bidaa wa kulla bidaatin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar. Xadis bi doomu wahabi yi di jànge wax, wa charral umuuri muxdasaatuha, doomu wahabi yi xadis bi la ñuy jànge wax. Imaamu Nawawi bi mu koy firi ne wa kulla bidaatin dalaala hada aamun maxsuusun wal muraadu xaalibul bidaa yi. Mu ne li yent bi wax ne bépp bidaa réer la, mu ne bépp règle générale la, am na exception, daf ko généraliser. Wa kullu bidaatin dalaala, lu ñu généraliser la, waaye mu ne am na ci exception. Bépp bidaa ak réer la, mu ne am na lu koy def taxsiis, am na exception. Ñu ne ko exception bi mooy lan? Mu ne wal muraadu, li ci Yonent bi jublu mooy xaalibul bidaa yi, li gën a bari ci bidaa yi ak réer la, mais du bidaa yëpp. Mu ne ahlu luxa dañuy wax ne hiya kullu shay'in umila ala gayri misaalin saabiqin, ne bidaa ci luxa mooy lépp loo xam ne def nañ ko te amul lu ko jiitu woon. Mu ne qaala al ulamaa, boroom xam-xam yi dañuy wax ne al bidaatu, bidaa, xamsatu aqsaamin, juróomi xaaj la, juróomi xaaj la. Waajibatun, am na bidaa bu war, wa mandubatun, am na bidaa bu nu sopp, wa muharramatun, am na bidaa bu xaraam, wa makruhatun, am na bidaa bu nu sib, wa mubaaxatun, am na bidaa bu dagan. Nee na boroom xam-xam yi nii lañ ko waxee, waxoon naa leen ko li jiitu woon. Izzuddin Ibn Abdissalaam loolu la wax, bidaa juróomi xaaj la. Qaraafi loolu la wax, bidaa juróomi xaaj la. Comme ni ko Imaamu Nawawi mi waxee, bidaa juróomi xaaj la. Wahaabi dee ne déedéet, lu ngeen wax amul, bidaa bu rafet amul. Te kat wax naa leen gravité bidaa bu rafet amul. Ci Yonent bi ngay tàmbalee weddi waxam, jaar ci Seydina Omar weddi waxam, soog di wàcc ci boroom xam-xam yi weddi seen wax. Mu ne loolu leeral naa ko ca nam gën a yaatoo, waqad awdaxtul masalata bi adillatiha al mabsuutati, leeral naa ko ci ay tegtal yu gën a yaatu fii tahdibil asmaai wa luxaat, ci sama téere boobu nga xam ne maa ngi ko tuddee tahdibul asmaai wa luxaat. Mu ne boo fa demee indi naa fa leeral yu gën a yaatu ci lii ci bidaa. Mu ne fa ida urifta ma dakartuhu, su fekkee li ma wax nii xam nga ko, leer na ci yow, ulima, xamees bu boobaa ni anna al xadiisa, xadis bi Yonent bi wax ne wa charra al umuuri muxdasaatuha wa kulla muxdasatin bidaa wa kulla bidaatin dalaala. Mu ne da ngay xam ne min al aamil maxsuus, dafa bokk ci yi nga xam ne nii lu ñu généraliser la, mais mu am exception bu ci génn. Wa kada ma ashbahahu min al ahadis al waaridati, niki noonu tamit lu niru xadis bi ci xadis yi rot ci bunt bi, lu ci nekk rek loolu dafay dugg ci am maxsuus. Wax ji Dafay niru mel ne lépp lay wax, fekk ci biir lépp yooyu am na lu ñu ci seppi. Mu ne te wa yu ayidu ma qulnaaw, li nu wax nii li koy dëgëral mooy qawlu Umar ibn al-Xataab, waxu Seydina Umar ibn al-Xataab radiallahu taala anhu ji mu wax ci naafila weeru koor ne ni'matil bidaatu, bidaa bu rafet a ngi nii. Mu ne suñu wax ji loolu moo koy dëgëral ne am na bidaa bu rafet, ndekete nekkul bépp bidaa ak réer la. Wala yamnau min kawni alxadiisi aaman maxsuusan qawluhu kullu bidaatin muakkadan bi kulli. Mu ne terewul wax ji nga xam ne nii moo dikk ci xadis bi, terewul dara mu am exception ci baatu kullu bidaatin ji nga xam ne moom lañ jëfandikoo. Mu ne feddali wax ji ci baatu kullu, mu ne loolu tekkiwul ne kullu gi léppi léppi la, mais li ëpp la, li ëpp mais du lépp. Kullu bidaatin dalaala, li ëpp ci bidaa yi ak réer la, waaye du léppi bidaa ak réer la. Mu ne bal yadxuluhu taxsiisu maa dalik, mu ne am na lu ko mën a taxsiisal ci kullu googu noonu le. Lu mi ngi mel ni rek suñ borom lim ne tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, suñ borom dana moñaxe rajaxe lépp lu mépp mbir ci kàttanu suñu borom ak ci ndigalam. Mu ne Yàlla bi muy wax loolu noonu le am na lu bari lu mu moñaxe, mais montagne ya am na yum fa bàyyi woon ak yeneen yu mu mel, te Yàlla baatu kullu la jëfandikoo foofu noonu le. Ba muy alak ñooña ba jëfandikoo tudammiru kulla shay'in kullu foofu noonu le, am na montagne yoo xam ne suñ borom moñaxewul ko woon. Am na yenn goxit yoo xam ne nii xeet yooyu mu doon alak ñooñu bokkuñ ca woon. Mu ne Nawawi li mu junj fii xadiisu Jaabir ibni Abdallah la, li muy junj ci wax jii nii ne am na lu ko tax siisal. Nga xam ne boo jàngee tout le temps, boo jàngee wa charra al umuuri muxdathatuha wa kulla muxdathatin bidaa wa kulla bidaatin dalaala, soo daanelee xadis bi da nga ci war a toftal xadis bii nga xam ne moom la Nawawi di junju ne am na lu génnee def exception généralisé ba li nga xam ne moo dikk ci xadis bale. Xadis boobu mooy ban xadis? Mooy xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, Muslim, Ahmad, Nasaayi, Ibnu Maaja génne ko, muy xadisu Irbaad Ibnu Saariya, xadis bu siiw boobu. Wala xadisu Irbaad Ibnu Saariya moom mooy wa iyaakum wa muxdasaatil umuur, wa iyaakum wa muxdasaatil umuur wa kulla muxdasatin bidaa. Mais xadis bii nga xam ne mooy man sanna fil islaami, xadisu Ahmad ak Nasaayi, Tirmisi, Ibnu Maaja ñoom ñoo ko génnee. Yonent bi lu mu wax ci xadis bi mooy ku sos ci lislaam lu rafet am nga yoolu la nga sos ak ku la ca roy ci sa ginnaaw te du wàññi dara ci sa yoon. Ku sos ci lislaam sos bu rafet, yoon wu rafet, am nga yoolu la nga sos ak ku la ci roy ba yomal xiyam. Muy benn partie. Deuxième partie mu ne ku sos lu bon am nga bàkkaaru la nga sos ak ku la ca roy te du wàññi dara ci sa bàkkaar yow ma nga xam ne yaa ko sos. Lu baax li ku la ci roy du wàññi dara ci sa yiw, lu bon li ku la ci roy du wàññi dara ci sa yiw. Fa qaala fihi alxathu ala al ibtidaai bil xayraati wa sanni sunan alxasanaati wa taxdiru min ixtiraai al abatili wal mustaqbaxaati. Mu ne xadis bi li muy jàngale mooy tàmbali yiw ak sos sunna su rafet ak wattandikuloo, wa taxdiru ak wattandikuloo min ixtiraai al abatili ci fent ay neen wal mustaqbaxaati ak lu bon. Kon xadis bi dafa leer nañ ñi mbokk yi wane ne bidaa bu rafet am na, donte terme yi mën na changer, ñu tuddee ko, ñenn ñi duñ jëfandikoo baatu bidaa bu rafet, mais sunna xasana la ñuy tudd, sunna su rafet. Sunna su rafet si du yow yaa ko sos, wala du yenent bee ko sos, du saxaaba yi, mais yow yaa ko sos. La leen ñu tuddee bidaa bu rafet, dañuy daw baatu bidaa bu rafet tuddee ko sunna xasana. Nu mënti tudd baax na. En tout cas daal mooy ñëwal tuddee gàmmu sunna xasana, ñu dañ ci werante. Léegi tuddee tuñ ko bidaa xasana, mais sunna xasana lañ ko tuddee, ñu dañ ci werante. Waaye danaan la dee bidaa bu rafet amul. Léegi nga ne ko sunna xasana, mu ne la non, man sanna sunnatan xasanatan, loolu mi ngi dikkoon ci sarax. Ku daan dem wala yeneen bee digle woon sarax, ku ñëwoon di sàkku ndimbal, am ku dem am loo ko indil, ñeneen ñi roy ko. Waaw, loolu mooy sababul wuruud bi. Mais inna al ibrata bi umumi lafdi laa bi xusuusi sabab. Ci usul, bu ñuy àtte menn mbir, xadis bi wax na ci nàngam, duñ ne ca nàngam jooju rek mu wax ca la yem, mais lu làmboo lu jege la xadis bay wax yëpp dañ ko cay dugalaale.
Loolu wax la joo xam ne ku xamul li muy wax a koy wax. Beneen bi mooy waaw, ka doon sos lu rafet xamoon ko, kooku sos na ko, moo xamoon lu rafet. Maanaam da ngay ñëw indi leen xadis bu wér, mënuñoo dàq xadis bi, ñu nekk fa nag di wër-wëral lu nekk ñu jël ko tegal la ko. Kon bidaa, kullu bidaatin dalaala, am na lu ko tax siisal mooy lan? Man sanna fil islaami sunnatan xasanatan. Imaamu Nawawi nee na loolu moom moo ko tax siisal. Mu ne wa fi hada alxadisi taxsiisu qawli sallallahu alayhi wa sallam kulla muxdasatin bidaatun wa kulla bidaatin dalalatun. Wa anna al muraada bihi, Nawawi mu ne lu mu ci jublu mooy al muxdasaatu al baatilatu wal bidaau al mazmumatu. Li Yonent bi jublu ci bépp bidaa ak réer la, lu ñu sos lu nekk bidaa la, te bépp bidaa réer la. Mu ne mooy li ñu sos mu nekk ay neen, nekk bidaa bu nu ŋàññi. Mu ne jiitu woon na ci kitaabu salaa, salaatul jumaa, mu ne ñu leeraloon fa ne annal bidaa xamsatu aqsaamin, bidaa juróomi xaaj la: waajiba, manduuba, muharrama, makruha ak mubaaxa. Mu ne loolu leeraloon nañ ko. Boo demee ci sharhu Sahih Muslim bu Nawawi, baabul xassi ala sadaqa, loolu la foofu la indee xadis bii ni tabaarakallaahu, wala fa la indee wax jii nii nga xam ne moom lañ mujj jàng di leeral man sanna fil islaami sunnatan xasanatan. Ak bi muy firi xadisu yaa Aïcha bi mu wax ne man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun. Boobu beneen xadis la, dañ ci dikk ci waxtaan yi ci kanam. Ku sos ci suñ mbir yi lu ci bokkul, loolu dañ la koy delloo. Lu ci bokkul ñoom dégguñ ko ba tey, wahabi yi maa laysa minhu gi dégguñ ko. Yonent bu ne woon man ahdasa fi amrina shay'an fa huwa raddun, wax ji leer na, waaye maa laysa minhu la jëfandikoo. Incha allah mbokk yi, ñu yem foofu, waxtu bi jeex na. Bu ñu dikkaatee ñu indi Ibn Hajar al Asqalaani ci lu yaatu loo xam ne nii lu ama am solo la, moom it mu indi ko ci bidaa. Di leen sant, di leen gërëm ci seetaan bi, ba beneen jataay incha allah doon fukkeel bi ñu wéyal. Seen mbokk Makhtar Sarr la woon, wasalaam.